Irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Maxaaliqu niiraani, lii moo di xombi sawara ya, maanaam xomb yi tëj sawara, wa mafatihul jinaani ak caabi ajana ya. Daa tudde téere bi ay xomb yu tëj sawara ak ay caabi yu tijji ajana. Alhamdu xeeti cant yépp lil ilaahi ñel na buur ba, rabbil alamina kay borom mbindeef ya. Tumma salaatu topp dolli teral, wasalaamu ak dolli wóolu, kulla xiinin ci bépp waxtu, xalal lësi Yàlla na nekk ci ka nga xam ne xatama mottali na kulla nabi ina mboolem ñañu solo, wa amate mu jiite kulla mursalin képp ku ñu yónni, minti ñaami mu bàyyi ko ci borom xéewal ya. Sayidina te mooy sunu sang Muhammadin Muhammad wal Ali ak ñoñ ña, wa sahbi ak ay saxaabaam, ibaadi dil jalaali ña di jaami borom màgg ga. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla bi nga xam ne moom rek mooy buur, ñaan Yàlla dolli teraanga ak jàmm faw faw kii nga xam ne moo motli mboolem ñi Yàlla wax yu, moo motli mboolem yonante yi, te it mooy ilimaani mboolem yonante yi, tudd Muhammad. Yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya nga xam ne dañoo nekkoon dëgg dëggi jaami Yàlla. Haza jàppal lii, wa innama naka la nga xam ne xalehi nekkoon na ca al muqtafa kañu xeñtu, ixtafa nëbbu na xalal naas ci nit ñi, li kasratil jahli ngir bari réer ga, wa tabixat haa te topp ko siiratu saxaabati doxaliinu saxaaba ya, dawil huda ña di waroomu njub, wa nuuri ak leer, bil ijaabati ànd ak wuyug Yàlla wala nangu luk Yàlla. Tuma talaahuma topp topp leen ñoom ñaar xudda siyooxi njubuk sëriñ sa, dawit tuqaa ña di waroom ragal Yàlla, wal xilmi ak xam-xam, war rusuuxi aku sax ci xam-xam. Mu ne nag gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi kat, li mu leen njëkk xamal mooy xam fooy aw léegi jafe na, ndax nee na li yonent bi nekkoon dëgg-dëgg daanaka xamatuñ ko rek ndax réer gu metti. Fa saxaaba yi jaaroon moom it noonu daanaka xamatuñ ko ndax rek réer gu metti. Sëriñ su baax sa nga xam ne ñoo doon saxaaba yi itam fañ awoon moom it noonu daanaka xamatuñ ko rek ndax rek réer gu ëpp. Dafa mel ne salla boobu nag dañ ko daan teg ci boo weesoo wayu haza wa innama alayhi, xam ne almuqtafa jéemu tudd moom la julli ci moom, ne salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom, man Yàlla mi nga xam ne jalaahu feeñal na ko muntaqan mbir mu mi ku ñu tànn, xudwata man tey royteefu képp koo xam ne lam yëkku nekkut min ahli shaqa di bokk ci ñooñ texee di. Way wow kon daa dellu ci yonent bi di julli ci moom, ñaan Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, moom Yàlla mi ko feeñal muy royteefu képp ku nara texe. Man talaba ku sàkku alwusoola àgg lil jalil jëm ci aji màgg ja, fal ya'tasim na jàppandu bi sunnati rasuli ci sunna yonante ba, bi an yu laasima ci mu taqoo mutiyan aji topp, laa yamilu kook du jeng ani sabili walis yoon wa, fii zahirin ci lu feeñ wa batinin ak ci lu nëbbu. Yaquudu nga xam dana ko womat bil ilmi ci xam-xam wa bil xibaadati ak ci jaamu Yàlla, kama yurabbihi ni ki mu koy tarbiya bi tarkil aadati ci bàyyi aada. Nee na ku bëgg a àgg ci Yàlla kat da ngay fexe ba jàppandu ci sunna yonante bi, ci ngay jàpp wér a wér. La ci gën a gaaw nag mooy boo gisee sëriñ boo xam ne xañtu na yoonu Yàlla ba am cëb cër ba kumpaam dañ, nga far ànd ak moom mu teete la ca. Ko defee moom fekk na aw na ci yoonu ba xam pakk yi la nar a fakk rek mu xamal la ko, toppaleel la ko ba du la fakktal. Xam ne kon Te lay womat ci xam-xam ak jaamu Yàlla, di la yar ci bàyyi aada. Bàyyi aada mooy na nga miine woon jaxasoo nam la neexe, waxe nam la neexe, di lekk nam la neexe, di nelaw nam la neexe. Yooyu yëpp dalay yar ci nga bàyyi xeet yooyu yëpp. Nga xam ne leen lu nekk léegi da nga cay faj rek lor, waaye sab jaxasoo day néew lool, rawante na bépp jaxasoo bu amul njariñ. Bala ngaa lekk da ngay xiif bu wér, bala ngaa naan da ngay mar bu wér, bala ngaa nelaw day fekk nga aajowoo ko bu wér wér. Nga xam ne leen lu nekk daal moom da nga cay faj rek lor, waaye doo ci topp mukk aada rek ne nii la ko nit ñi aada woo defee. Sëriñ mel noonu moo la yar ci lu demee noonu. Fa kullu man képp koo xam ne i'tazala beru na qabla wusoolihi ci njëkk àggam ga, wala yu rabbihi te yaru ko, murabbin sëriñ bi aji tarbiya xadd kamula bopp mat na, fa innahu naka moom yaxoodu dana xuus fi baxri rada ci géeju alkande, wala ye jiw te du dikk minhu ci moom shay'un dara abadan mukk. Nee na teel a beru moom ëpp naa def, bala ngaa beru aw sa yoonu bopp kay da ngay ànd ak ku la teete ba nga xam yoon wi, bu ko defee nag nga door a beru. Waaye boo teelee beru rek daal di bëgg a sóobu yoonu Yàlla, soo tuut da ngay alku rek te doo ko yëg te doo jariñu boole ci. Li annahu ngir naka moom yàqoo duhoo dana ko womat ak seytaanu seytaane wan nafsu ak bakkan wal hawa ak bànneex kama abaanoo naka ñu ko birale. Ndax nee na képp ku teel a beru rek boo tuut seytaane moo koy daal di féetewoo ak bakkanam ak bànneexam di ko womat di ko jëme rek ca safaan ba, bu ko defee muy loru rek te du jariñoo. Bu àndeek nag ku àgg te mën a àggale nag, waaw kay loolu rek moo koy dimbale. Wal ya'laman na xam kullu zakiyin jëpp aji ñaw wa balidin ak jëpp aji gàtt xel ni ànd lësi naka ka nga xam ne yu xaalifu dana jiyoonteeg alxaq dëgg taridun ku ñu dàq lay doon. Te wal xaqu dëgg it batul xabdi mooy jëkkik jaam ba bi tawxiidi ci xam-xamu tawxiid wal fiqhi ak fiq xan tasawufin walis tasawuf mu jiidin ku di aji rafetal muntahijan mbir mu aji soobu madhaba ahli sunnati yoonu ñooñ sunna maxal jamaahati ànd ak mbooloo ma watil ka te loolee aljunnatu mooy pakk ba. Nee na na ñépp maase ci xam ne ku awul ci yoon doo dem, te yoon yu mooy da ngay njëkkee xam-xamu tawxiid ba am ci yóbbal, teg ca fiq ba am ci yóbbal, teg ca tasawuf ba am ci yóbbal. Nee nga boole ca taxaw temm nag foo mën di toll, sa pas-pas ak sa xam-xam ak sa jëf yépp yépp dëppoonteeg sunna, tegu ci kaw sunna. Ndax topp sunna ëmb na wépp yiw, ci la ñuy amee wépp yiw, waaye topp bi daa nag ci la aw ay di dale képp ku ay dal. Fexe ba amul yóbbal nag ci tawxiid ak fiq ak tasawuf nag, am nga yóbbal dem rek a des. Léegi nag boo gisee sëriñ matub sëriñ nag nga dem ànd ak moom nag mu lay teete ci yoonu Yàlla. Fasaari xoo na ngeen gaawantu lil xilmi jëm ci xam-xam ajjuma xëy na mbir mu mi mboole seen xaasidiina mbir mu ngeen di way jublu li wacc ci dil jalaali ñel jëmmi borom màgg ga xabla tasadduri ci njëkk jiitu wal infiraadi ak wéetoo bi nafsi ci bakkan ba wal atbaahi ak way topp muy ay dongo fii tamaadin ci ak sax. Ñu ne bala ngeen a doon kilifa di jiitu mbaa ngeen di beroog seen bopp na fekk ngeen xam bu wér a wér, ndax boo gaawee beru te xamoo rek ay am. Bala ngaa jiite kenn mbaa bala ngaa beru aw sa yoonu bopp na nga gaaw fexe ba xam-xam gu sell. Moo tax mu ne na ngeen gaawantu yéen ñëpp fexe xam-xam gu am njariñ te Yàlla rek tax, doora beru doora jiitu kenn di topp ci yéen. Id ngir zulumaatu biddaxati tiqaadin lëndëmi biddaay pas-pas takku fu danañu fekk Anwaarat tibaahil haadi, leeri topp sunnas aji jubal ja. Ndax nee na bidaa daa lëndëm këriis, su fekkee ne jàngoo ba xam lu yoonu sunna ba nga mën koo topp, li ci ëpp faaw rek nga topp ci bidaa, te bidaa moom daa bari ay lëndëm yoo xam ne mooy dox sa digganteeg leeri sunna. Kon wa man nahaakumoo ku leen tere xanit taalumi walis xamlu, fa nahyuhoo tereem nga yantam yi dana askanu ila dalaali jëm ci ak réer. Id ngir kullu man képp koo xam ne manaxa tere na mina taalumi ci xamlu fii da zamaani ci jëli jamono, fa innahu naka moom daxaa woote na li bidaxatin jëm ci bidaa shanihatin bi aji ñaaw. Id ngir alxamalu jëf in lam yakun ndem nekkut bil ilmi di ànd aku xam, shaabaxoo dal koy rax, rax ko mooy jaxasoog moom xalalun ak yàqu. Ñu ne ku leen di aaye jàng ba xam yoonu Yàlla ba mën caa aw, xam leen ni kookee mi ngi leen di woo jëmee ci réer. Ndax nee na jamono ji ni nga xam ni moom la réer gi maasee, xam daanaka kenn ni mu ko tàmbale woon téere bi kenn xamatut la yonent bi nekkan mbaa la saxaaba yi nekkan mbaa la gaa yu baax yi nekkan. Ku leen ci aaye jàng ba xam yoon wa ñu baax ñooñi awoon daal, na ngeen xam ne mi ngi leen di woo jëmee ci réer, mi ngi leen di woo jëmee ci bidaa. Ndax nee na jëf moom faaw xam da koy jiitu rek, waaye bu fekkee ne xamoo li ngay def li ci ëpp la ngay yàq mooy ëpp la ngay defar. Faaw rek na xam gu wër jiitu jëf door caa topp. Ba tax na kon buñ ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen, lañ ci jublu rek mooy lépp loo toll rek ci sa mbirum diine ak sa mbirum àdduna rek nga xam ko bala nga caa dugg. Loolu moom farata la ci kenn ku ne. Fal xilmu xam-xam wal xamalu ak jëfe xam-xam ba jawharaani yaari wurus lañ ba yaari cosaan lañ, yajlubaani yooyu danañu ñoddee li xayra yit daare ni jëm ci yaari yiwi yaari kër yi. Nee na yaar yi ci lañuy amee lépp lu baax ci àdduna ak alaxira, mooy xam gu am njariñ ak jëf ji yiw. Xam lu baax te di ko def ngir Yàlla ak xam safaan ba di ko moytu ngir Yàlla, yaar yi ci lañuy amee yépp yiwu àdduna ak alaxira, dara mën koo génn. Wa ashraful aslayni gën jaa teddi yaari cosaan ya xilmun moo di ab xam-xam, xuddima boobu jiitaleef na ko kama ataan naka dikkee bi ci loolu hadisun ab hadis xadd sama bopp yëkkati ko na. Daa tagg yaar yépp muy xam ak jëfe, mu ne nag xam moo gën a tedd jëf, ndax daa mel ne xam-xam mooy fondement bi, nga xam ne bu fondement amut tabax du am. Waaye itam nag boo yemee ci fondement kese tabaxoo teg ci it kat doo am néeg boo dugg. Waaye teewul na nag am xam-xam moom bu amut jëf du mën a am, kon xam-xam moo gën a tedd jëf te mooy cosaanam. Idi ngir kullu xaamilin jëpp aji jëf bilaa xilmin ci lu ab xam-xam yuraa boobu def na ko gis, fa sa yoxoo jëfam ja mislu xabaayin képp ab pënd la nutira bopp wisaareef na ko. Li tax mu ne xam-xam moo gën a tedd jëf mooy kenn mënta jëf te amoo xam googule. Bu xam-xam laluwul rek jëf du ca mën a tegu, ku amul xam googu doo mën a jëf. Loolu moo tax na kon xam-xam moo gën a tedd jëf. Waaye it wa man xawaa ku làq xel man xam-xam walay sa yaamalu te du jëfee bi ci moom, fa innahu naka moom kat ximaarun kem am mbaam la yaxmilu moom dafa sëf ay téere. Waaye nee na kat xam baax na loolu, waaye balaa am njariñ rek nga jëfe ko. Bu fekkee jëfewoo ko day mel ne mbaam mu sëf ay téere yanu na lu am njariñ, sonn na ca waaye taxul mu jariñu ca. Kon ku am xam-xam te jëfewu ko yore na lu baax, waaye nag ñàkk gaa jëfe ba jariñu ca, moo tax ñu misaale ko am mbaam mu sëf ay téere, mooy la mu sëf am na njariñ waaye da caa sonn rek te jëriñu wu ca. Ta'allamoo xam lu leen al ilma xam-xam li wajhillaahi ngir jëm Yàlla, duunal munaafasati ci ludul ak ëpplante wa tabaahi ak puukarewu. Xam-xam nee na daa am njariñ lool, waaye bu ngeen ko dee jàng na Yàlla rek tax. Bu leen jàng ngir ne diw maa koy ëppale xam-xam du ma ëppale, mbaa bëgg ko puukarewoo ci kanam waa àdduna. Laa taqsudu bu leen jublu istimaalatal baraaya sàkkoo jengal mbindeefi lakum jëm si ci yéen, wala xawsakum du caageenu seenu làq alhadaya ay adiya. Bu leen jàng mukk xam-xam ngir nit ñi walbatiku dëgmal si leen mbaa ñëw di leen jox ay addiya, Loolu daal moom leen tax a jàng xam-xam. Fa man ta'allama ku xamlu lima ngir li nga xam ne xad dukira tuddeef na ko, fa sa'yuhu kon jëfam ja jaraa daw na fi hadmi diinihi ci màbb diineem ja, wa baaxate jaay na axiratahu alaxiraam bi duniyaa jëndi àdduna, wa baaxate sànku sa'yuhu jëfam ja, wa xaabate mu sooy sa'yan ci jëf. Idi ngir safxatun pas-pasu njaay xadirta jaaxaa bopp yaakaaroon na ko xasirat perte na, wa bayxuhu te njaayam ma tijaaratun am yaxantu la, am commerce la, maara bi xat moom tonawu wut muy bénéfice wut. Nee na képp kuy jàng xam-xam te Yàlla taxut, xanaa rek bëgg nit ñi dëgmal si ko mbaa am alali àdduna dong, kooku de moom nee na màbb na diineem te yëgu ko, jaay na àllaaxira ma am solo jënde ko àdduna mu ñàkk solo mi, jëfam neen noonu rek mu sonn ba noppi jëriñu wut. Nga xam ne kon bu fekkoon ne ku doon jaayante la, kon nga xam nax nañ ko, perte na ci njaay ma, amu ci dara ci bénéfice. Wa anna man ak naka nga xam ne àllamahoo jàngal na ko, xadd kaana nekk na mi awaanan di dimbaliwaakoon la ñeel ko ala xisiyaanihi ca moyam nga. Nee na kay jàng sax te Yàlla taxut, boo ko dee jàngal yaa ngi koy dimbali ci xam-xam ba muy wut te Yàlla taxut, loolu waroo ko ci woon dimbale te yaa ngi ko ciy dimbale. Kon foofu moom musharikun aji bokkaale la laxoo ñeel ko fi dorri ca lor ja, kama nekk ki nga xam ne yabiixu dana jaay asay fa jeesi ahlal makri ñooñ pexe wala ñooñ wor. Nee na kiy jàng te Yàlla taxut, boo ko dee jàngal yaa ngi koy dimbale ca moy ga te yaa ngi bokk ak moom bàkkaar ba. Dangaa mel ne ku fekk kuy def ak lixóor, maanaam lu bon, nga jaay ko ngànnaay lam koy defee. Fal daq sudoo na ngeen jublu arbaxatan yent xindab ci daa taallumin fa tàmbalik xamlu li koy tafoosoo ngir ngeen tuufu bil xudaa ci jub ga. Nee na boo dee bëgg a tàmbalee jàng xam-xam, yent a ngi ni yoo xam ne moom nga war a fas ci sa xol ndax Yàlla dimbali la. Awwaluha aji jëkk seen alxuruju moo di génn min dalalin ci réer. Wattaani ñaareel bi nafon xalqi dil jalaali mooy jariñ mbindeefi boroom màgg ga. Taalisuha aj ñetteel seen al ihyaaw mooy dundal ga lil xuloomi ñeel xam-xam ya. War raabixu ñeenteel ba alxamalu mooy jëfe bil maaloomi ca lañu xam. Yent yi nee na mooy da ngay fas yéenee génn ci réer, génn ci cànkute, ndax li ci ëpp ku réer moom sawaraa koy gindi. Kon nag fas yéene génn ci réer moom ngay njëkk a fas ci boo dee jàng xam-xam. Ñaareel bi mooy fas yéene loo xam rek jariñ ci mbindeefi Yàlla yi. Ñetteel ba mooy fas yéene dundal xam-xam, ndax moom boo ko jàngoon kese te jàngalewaatoo ko it rek du tee dundal nga ko, ndax bu ñëpp toogee kenn bañ koo jàng, ña xamoon rek yem ca, kon xam-xam day dee benn yoon. Kon nag la gën mooy nga jàng ko jàngalewaat ko, waaye nag bu fekkee ne jàngalewaatoo ko itam jëmmi jàng rek ak dundal xam-xam la. Kon ñetteel bi mooy fas yéene dundal xam-xam ci jàng gi nga koy jàng moom xam-xam. Ba ko ñeenteel nag mooy fas yéene lépp loo xam rek jëfe ko ngir Yàlla. Yent yi booy tàmbalee jàng moom ngay fas. Li sayyid yi ñeel na sama sang Zarruqa, te mooy Zarruq, baytaan yaari bayit huma yoo xam ne ñoom ñaar yu rabbiyaani danañu yar man képp koo xam ne xawaa làq na tafahuman ak dégg. Mu ne woon man talaba ku sàkku alxilma xam-xam ba yu baax yi di bëgg a puukarewoog alfuqaha way dégg yi fiq bi ilmihi ci xam-xamam, aw li yumaari yi wala ngir mu waranteeg asufaha way desee diya, aw li yanaala wala ngir mu am aljaaxa daraja xinda naasi fa nit ña, ba kon mu dellu binaarin ci sawara, wax wa te mbir moom du iflaasin boroomu perte la. Zarruq ku sëñ bi faral tudd la, kilifa la woon. Am na yaari bayit yu wax yoo xam ne nee na képp ku dégg rek tey bëgg a jàng da nga ci yaroo, ndax daa waxoon ne kuy wuti xam-xam te jubluwu ca lu may xëlantoo ko ña am xam-xam, maanaam wan leen ne leen maa leen raw ci xam-xam, mbaa boog di jàng rek ngir waranteeg ñu desee di ñi, mbaa boog bëgg ci am daraja yi àdduna rek, kooku day nee na bu ëllëgee sawara rek lay jëm.
Ànd ak perte. Mu ne yaari bayit yooyu nag Zarruq moo ko wax, te ku ko dégg rek war laa jàjj, war laa yar. Waxudda limeef na min aadaabi zi taallumi mu bokk ci teggiini boroomuk xamlu fidaaruhoo dawam ga min durri kulli muslimin ci lor bépp jullit. Bokk na ci teggiini nag kuy sàkku xam-xam muy moytoo lor benn jullit, ndax kuy wut lu baax du tooñ, kon nag nay moytoo lor benn jullit. Waxut da limeef na min xaa ci teggiin ya kaw nu xoo nekkam nga mujtahidan di aji farlu fii fardihi ci farataam ja, fii fardihi wama ak la nga xam ne xawaa làq na te ak kudan ak feddaliku. Bokk na ci teggiini kuy wut xam-xam mu farlu ci di matale farata Yàlla yi ak taxaw ci sunna yi ñu feddali ak mboolem ngëneel yi sax kem kattanam. Wala yakun te bu mu nekk mu waxira salaati di aji yeexe julli xanil awqaati wali si waxtu ya bi xayri ma xudrin ci lu dul ngànt. Nee na kuy sàkku xam-xam daal nay moytu yeexe julli ba waxtu wa jàll te julliwu ko, te moom kat coobareem dong la, amutoon benn ngànt. Boobu ngànt daal moom na moytoo yeexe julli, ndax julli moom kenn sañu koo yeexe ba waxtu wa jàll te julliwoo ko ci lu ngànt, ndax yeexe julli ba waxtu wa jàll daa bokk ci bakkaar yu màgg yi. Wa kawnuhu nekkam nga aydan ba tey sax yéen di aji tabe abadan faaw bi ilmihi ci xam-xamam ba daa feeñ na mina ta'addubi di bokk ci teggiinu. Nee na ba tey bokk na ci teggiini kuy sàkku xam-xam mu tabe ci xam-xamam ak jumtukaay yi nga xam ne ca la ñuy sàkkoo xam-xam, mooy lam xam mu néewoo mu bari mu di ci xetli ñem ca mën a xetli, ku ko laaj tem xam la ngay laaj mu tontu la, bu ko xamul ne la demal laaj ko diw. Bu ko defee téere buñ ko àbb mbaa alluwa mbaa lu ñuy jëfandikoo ci wàllu xam-xam rek mu able ko ngir Yàlla, lu mu ci mën a joxe ngir Yàlla sax joxe ko ngir Yàlla. Fa kullu man képp koo xam ne xadd baxila nay na bi ilmihi ci xam-xamam ba, fa innahu naka moom yóbbu talaa def na ko nattu xablal mamaati njëkk faatu ga. Nee na ko Yàlla jox xam-xam nga nay ca, faaw rek Yàlla teg la nattu bala ngaa génn àdduna. Waxudda limeef na min xaa ca teggin ya kaw nu xoo nekkam nga mu waqiran di aji fonk lil xilmi ñeel xam-xam ba bi tanzimi ca màggal ga lil la si ñeel la nga xam ne xara jàng na ko. Xaraa la ñuy bind waaye xara a mooy cosaan ci baat bi. Ci kaw loolu fa lay sa yambax yi du yell la xoo ñeel ko waddu kitaabin teg ab téere aw lawhin wala alluwa aw waraqatin wala aw kayit xala turaabi ci suuf. Ene bokk na ci teggi ni kuy sàkku xam-xam mu fonk xam-xam ba nga xamee ne jumtukaay ya nga xam ne sax moom lay sàkkoo xam-xam bi da koy fonk, niki téere ba nga xam ne ca lay jànge mbaa alluwa ja na ko moytoo teg fi suuf, aw kayit sax wu am mbind na koy moytoo teg fi suuf. Bu rombee sax kenn teg ab téere mbaa alluwa mbaa aw kayit ci suuf mu daldi gaaw yëkkati ko teg ko fu ñu koy ormaale. Waxay suma ata foofi xam ne dikk na minal xalaay bàyyikoo ca wana wa ba'da qadaa'ihi ci gannaaw ak faj aajoom maas tin jaayin ànd ak tàncu. Tàncu mooy sobe sa génn ci moom mu raxase ko ndox, loolu moo tudd tàncu. Tuma araada topp mu namm al massa laal lil kitaabi ñeel téere ba fal yaxsil kon na raxas al yadayni yaari loxo ya bistihbaabin ci ak sopp, aw yatawadda wala mu jàpp, suma yaquz topp mu door a jël alkitaaba téere ba. Mubajjilan mbir mu muy aji màggal, muxtariman mbir mu muy aji ormaal, yaxwi kon mu làq ak tawaaba yool ba. Nee na saa yu demee ci wana wa nga xam ne kon doon na raxas sobe sa ci loxoom, su génnee bu mu jekki-jekki laal téere ba muy jànge, na raxasaat ay loxoom Raxas bu yees ndax ormaale ko téere bi muy bëgg a jël. Bu mënee jàpp sax jàpp ga moo gën, waaye nag su fekkee ne mënta jàpp sawaru ca ba amul ndox, na raxas loxo ya raxas bu yees door a laal nag téere ba muy jànge. Ko defee nag mu door a jël téere ba ànd ak màggal ànd ak ormaal ndax Yàlla may ko tuyaaba. Waxut da limeef na min xaa ca teggiin ya kaw nu xoo nekkam nga muxtariman di aji ormaal li cheikhihi ñeel sëriñam ba, wa xaadiman te aji liggéeyal ko, muxaziman te aji màggal ko. Id ngir xiila waxeef na ne inna nafxa man naka njariñal ka nga xam ne taxallama xamlu na niita ajeef na ko bi ijlaali shuyuuxi ci màggal sëriñ sa alxulamaa yi ña di way xam. Ne bokk na ci teggiini kuy sàkku xam-xam muy ormaal sëriñ ba koy jàngal ak sax mboolem boroom xam-xam yi. Ndax nee nañu kenn ku ne na mu màggale boroom xam-xam yi rek noona la njariñal xam-xamam di tollu. Watu xaddu def na lim sittatu asiya juróom benn yëf tu addi yooyu danañu àggale li rachad jëm ci jub min shuruti talabil xilmi mu bokk ci sarti sàkku xam-xam. Juróom benn yëf a ngi nii yoo xam ne nee na wax ne ni bokk na ci teggiini kuy wut xam-xam mu war a sàmmonteeg ñoom.
Awwaluha aji jëkk seen sabrun moo di muñ.
Alal jooxi ci ab xiif alwasati ba digg doomu ka asadin ni ki gaynde. Ba jëkk ci yooyu mooy ñeme ab xiif, waaye nag na nekk xiif bu digg doomu, bu mu nekk xiif boo xam ne day ëpp ba tax koo telbati mbaa tax yaramam wéradi. Moom daal na fexe ba balaa lekk xiif, te bu dee lekk balaa regg rek bàyyi. Wattaani ñaareel bi junni buta yal na sori leef la alxalata njuumte. Itaalatul julloosi moo di yàggal jataay ba fi taxallumi ca xamlu ga kan nasri niki am tan bi bitixaa ridal muallimi ànd ak sàkku ngërëmal aji jàngale ja. Ñaareel bi nee na mooy di yàggal sab jataay fa nga xam ne fa ngay jànge, ni nga xam ne moom la tan di yàgge ci fa muy faje aajoom, di yàgg ci béréb ba ñuy jàngee nga xam ne loo xamut man koo laaj, bi dee jàngal keneen nga di ko dégloo ko teewlu, rawante ne bu dee loo jàngoon ba àggal nga xam ne léeg-léeg jotu toppaat ko yomb la woon, te it teewlu gi ngay am ci buñ koy jàngal keneen léeg-léeg doo ko am ci buñ la koy jàngal yow ci sa bopp. Kon yàggal jataay ba ca fa ngay jànge mooy melow ñaareel wi. Taalis waa aj ñetteel seen xirsul mooy xir xalaa talabihi càkkutéefam ka misli xirsil kalbi niki kem xiruk ab xaj fii matlabihi càkkutéefam la. Ñetteel bi mooy mu xir lool ci xam-xam bi muy sàkku ni nga xam ne moom la xaj di xire ci la muy wut. Dañuy bañ nga gaaw a doyal boo xamee lu néew daal defe ne xam nga lu bare bari, wala booy jàng sa bind boo ko xawee dégg daal jàpp ne dégg nga ko ba ca dayo ba, mbaa boo ko xawee mokkal defe ne mokkal nga ko dëgg-dëgg, déedéet. Dangaa war a xir ci xam-xam ba nga xamee ne loo xam-xam dara rek jàll bëgg caa yokk ak xam, loo mokkal mokkal dara jàll bëgg koo gën a mokkal, loo xamul rek di ko jéem a xam. Xam ne moom daal nga ci xir bu baax a baax te bañ cee gaaw a doyal. Raabi moo aj ñeenteel seen xel mun mooy lewet ka mislil xirri nekki kem muus. Ba wut xam-xam da ngay lewet mën a jëflanteeg ñëpp ba am li nga wut ba noppi. Xam nga muus lu bari daanaka du jariñ doomi aadama yi, waaye teewul ak lewetam akuk yeewuteem ak muusam tax na mu mën a dëkk ak nit ñi, duñ ko dóor duñ ko def dara, xëy na sax ñu boole ca buñ dee lekk tibbal ko def ko ne waa kër ga. Loolu ak lewetam akuk muusteem moo ko ko may. Léegi nag booy sàkku xam-xam da ngay amee jikko ju mel noonu, bul naqari deret, bul gaaw a dàcc, bul gaaw a mer, daal na nga amee melaw muus woowule. Xaami sufa ak juróomeel seen idaamatun mooy saxal li sabri ñeel muñ anin nisaay wala si jigéen ña assaarifaatil himami ña di way wëlbati ay yitte ka sabri xinsiirin niki muñuk mbaam xuux bila tahammumin ci lu yittewoo.
Juróomeel bi mooy mën a muñ jigéen. Bul ne damay daal di gaaw takk sama doomi nijaay jee mbaa sama doomi baay jee mbaa nangam ak nangam muy dagg sam njàng, déedéet. Yow daal njàng mi nga nekk mu way ci rek, fexe ba am li ngay wut rek. Bis boo amee ngay wut moom takk soxna du wéy. Saa yu nekk rek nga gis ko mën a àndal ngir Yàlla incha allah. Kon na nga mën a muñ jigéen ñi ni nga xam ne moom la mbaam xuux mën a muñe jigéen. Saadisuha ak juróom benneel seen sabrun mooy muñ xalaa dullin ci toroxte abadan faaw sabra ximaarin kem muñu mbaam. Juróom benneel bi nag te moo ci mujj mooy na nangoo muñ toroxte ak ñàkk. Bu mu taamu ne faaw nangam laa war a sol ndax samay moroom moom la ñuy sol, ci néeg mel nangam laa war a dëkke, nangam laa. Juróom benneel bi nag te moo ci mujj mooy na nangoo muñ toroxte ak ñàkk. Bu mu taamu ne faaw nangam laa war a sol ndax samay moroom moom la ñuy sol, ci néeg mel nangam laa war a dëkke, nangam laa war a mel, nangam war naa koo am, yooyu na ko moytu. Moom daal na nangu toroxte, nangoo wéy ci ñàkk akuk doye di mel ne mbaam. Mbaam daal daanaka amul lenn lenn lu muy jomblu mbaa lu muy bañ. Kuy wut xam-xam nag noonu la war a mel ci googu wàll. Moo tax mu ne kem muñu mbaam. Fàttali boo na ngeen sàkkoo arrachada jub ga bis yi ci yile. Nee na yi mu wax na ngeen ko xam te jàpp ko sàkkoo ni xam-xam. Wa haadihi shurut yi lay sart laa tuxassalu deefu leen mën a amal illa bi kaddin dara ci ab coona waji tihaad akuk farlu yaxsulu kook dana am. Sart yi mu la wax nag nee na yombut, faaw rek nga nangoo sonn nangoo góorgóorlu doola mën lii, waaye lii moom man ko yombut. Farlu bu baax nangoo sonn bu baax mooy tax nga man ko. Ruumoo na ngeen sàkku jihaada nafsi jihaad ak bakkan. Yaa ixwaanu yéen mbokk yi, fa la ko moo ñeel na leen bii ca jihaad jooje xadan ci ëllëg aljinaanu ajjana ya. Na ngeen di jéem bëreeg seen bakkan, ndax bëreeg bakkan ci la ñuy amee ajjana bu ëllëgee. Man lam yakun ku nekkut mujaahidan di aji jihaad ak li nafsihi ñeel bakkanam, fa innahu naka moom laa yaxtawi du làq fawaida ay njariñ. Ku nanguwuta bëreeg bakkanam li ci ëpp du am mukk njariñ. Wa man yadum ku sax nag xalaa jihaadi nafsi ci jihaad ak bakkan, fa faisun kon aji texe la xinda xulooli ramsi fa wàccu bàmmeel ba. Nee na ku sax nag ci bëreeg bakkanam teg ko ci la Yàlla bëgg rek, bañ ko bàyyi ci la ko neex. Bis boo wàccee ci sa bàmmeel rek foofu ngay noppaloo nooflaay boo xam ne coono du ca toppati. Wa in suriftumoo ndeem wëlbateef na leen ilal jihaad jëm ca jihaad ja, faqaddimoo jiital leen daalan ñeent minal axaadi ca noon ya. Bu ngeen bëggee jihaad ak bakkan nag xam leen ne du bakkan dong, waaye daa am yeenti noon yoo xam ne bakkan benn la ca, ñu war a bëreeg ñoom ba daaneel leen door a mën a am lañ bëgg. Waxuwa moom jihaad jooju la xamriya sama dund mooy sama ngiñ, al jihaadu mooy jihaad ja al akbaru ji gën a rëy. Kama ataana naka mënu dikkale alxabaru xabaar ba bi ci loolu an hum jële ci ñoom. Te nee na jihaad ak bakkan ak yee mu àndal kat day nuru ne mooy jihaad ju ndaw, waaye fekk na mooy jihaad ju mag te moo gën a metti. Ndax boo ko dee seet jihaati jaasi moom li ci ëpp du yàgge noona, benn nga rey yéefar ba daal di boole yaar ngañaayul àdduna ak ngërëmul Yàlla ak àjjana, mbaa yéefar ba rey la nga daal di am darajay shahada, ku dee ci jihaar daal di am ngërëmul Yàlla ak àjjana. Kon jihaad
Jihaad ak bakkan nag moom mën naa yàgg, ndax xëy na na dunduk nit ka yàgge rek noonu la war a saxe ci bëreeg bakkanam. Te it lay baax rek mooy mu gañe bakkan bi, waaye su ko bakkan bu gañee rek boo tuut mu daal di bëgg a dem ca kërug safaan ba.
Moo tax ñu ne moo gën a rëy, moo gën a màgg, moo gën a jafe. Nafsan mooy bakkan, wa dunyan ak àdduna, summa seytaanan topp seytaane, laa inan ku di kuñ rëbbu, xawan ak bànneex. Fa kulluha képp ci ñoom xadduwun ab noon la, laa yaliinu bopp du nooy.
Nee na yent yi mooy ñeent noonu yi nga xam ne moom nga war a bëreel, mi bakkan bi ak bànneexu bakkan bi ak seytaane ak àdduna. Te kenn ku ci nekk sab noon la boo xam ne yombuta daaneel. Lil kulli ñeel na kenn ku ne sijnun ab kaso wa silaahun ak ngànnaay yoo la mu bopp def na ko xam. Fa adxiloo na ngeen leen dugal ca kaso ba, wa kassiroo te ngeen dambate ngànnaay ya, fatas la moo kon da ngeen mucc. Nee na ñeent noonu ñi kenn ku ci ne am na kaso boo xam ne boo ko ci dugalee rek du la mën a gaañati. Waaye nag kenn ku ci ne am na ngànnaayam loo xam ne moom la lay songe, te bu gaawul damm ngànnaay la rek mu daal la koy cor. Maanaam ku ci ndaa am ngànnaayam loo xam ne war ngaa gaaw dammate ko bala mu la koo caw. Fa nafsu bakkan ba tus jëlu def na ko tëje bi jooxi ca xiif ba ak xawili bay aji yàgg. Wa maa laha dee di ko ñeel xëydun benn tënk yoo lanu boobu def na ko feeñal siwaahu ndare moom. Bakkan moom nee na kaso ba nga koy tëj ba du la mënal dara mooy xiif rek. Xiif daal moom la bakkan ragal. Boo ñëwee xiif daal moom sa bakkan du la gañe mukk. Amma silaahuha ndaal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne xadd tam naxu baraana mu teree bii ci moom al mutiha aji topp ja min hudan ci jub fa shibahun moo di ab reggaay. Ngànnaayam li nga xam ne nag moom boo yeexee mu songe la ko te daal lay bëgg a daaneel mooy rek taqoo regg reggaay boo xam ne moom doo xiif benn yoon, kooku moom day tax sa bakkan gaaw laa gañe. De sax xëy na gindi rek regg moom mën naa am du bare lor noona, waaye saqoo ko moom day tax rek bakkan bi gañe la.
Wa sijnu duniya kasob àdduna xonslatun mooy beru bi ilmin ànd ak xam wa amalin ak jëfe li wajhi mu'til fahmi ngir jëmmi Yàlla mi aji joxe ak dégg. Adduna moom noon na boo xam ne boo ko bëggee tëj kaso da ngay néewal sab jaxasoo bu amul njariñ. Boo fexee ba xam la nga war a xam ba noppi nag beru di ko jëfe rek, daanaka àdduna du la mën a yóbbaale. Kon kaso bi ngay tëj àdduna daal mooy néewal ab jaxasoo beru te fekk na nga xam la nga war a xam, taxaw temm nag ci jëfe ko te Yàlla tax. Loolu daal boo ko defee àdduna du la mën a yóbbaale. Amma silaahuha ndaal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne tu biidu dana alage bii ci moom, fa huwa moom al muxaalatatu moo di ak jaxasonte fii xëyri mu fii din ci ludul aji am njariñ. Ngànnaay li nga xam ne moom la la àdduna gaaw a songe daal lay gaaw a daaneel rek mooy bari jaxasoog doomi aadama yi te jaxasoo ba amul njariñ, mënoon naa ñàkk. Jaxasoo ba amul njariñ daal moom ci la àdduna yi gaaw a gañe yóbbaale la. Wa sijnu seytaanin kasob saytaane bila xilaafin ci lu benn wuute. Dikrul illaahi mooy tudd buur ba almaanihi kay aji fekk almuhaafi kay aji jàmmale. Seytaane moom noonu la boo xam ne kaso bi nga koy tëj ba du la mën a lor rek mooy bari tudd Yàlla. Boo dee faral di teewlu Yàlla ak di ko tudd ci saw làmmiñ rek tëj nga seytaane ci kaso du la mënal dara. Amma silaahuhu daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne yasoolu dana songe bi ci moom mutihan aji topp, fa huwa moom alxufoolu mooy sàggan ci tudd Yàlla. Ngànnaay li nga xam nag moom la la seytaane songe te boo yéexee mu daal lay gaaw a daaneel mooy rek boo sàgganee ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Boo xasee sàggan tudd Yàlla daal moom may nga seytaane buntu bum la songe daal lay gaaw a daaneel. Wa sijnu kaso ba lil xawaa ñeel bànneex sukkoot mooy noppi xàmmaa ci lépp loo xam ne lam yekku nekkut za faidatin di borom njariñ wa naama ak xéewal. Bànneex ab noon la waaye am na kaso boo koy tëj te mooy téye saw làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Fekkee da ngay noppi daal téye saw làmmiñ jëpp wax ju amul tuyaaba rek sa bànneex du la mën a gañe. Amma silaahuhu daal ngànnaayam ëllësi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom sox san jëmm Fa kasratul kalaami mooy barig wax fil fudooli ci caaxaan. Ngànnaay li nga xam nag moom la la bànneex di songe daal lay gaaw a gaañ fi saasa mooy bari wax te wax ji jëmul ci tuyaaba. Waxi caaxaan rek yu amul tuyaaba daal moom boo ko dee baril moom sa bànneex daal lay gañe te yomb. Minal jihaad bokk na ci jihaad ay yu xaafisa muy wattoonte xalaa xudoodi rabbil xarsi ci dayali borom aras jàll màgg na waxalaate mu kawe wa yaqifate muy taxaw inda amrihi fa ndigalam la wa nahi ak tereem nga. Bokk na ci xeetu jihaad bi ñu lay wax mu wóor leen doomi aadama kat daa am lum sañ ak lum sañut du rek lu ko neex jàpp lu ko neex bàyyi, dañ ko ne yemal fii bul weesu fii. Kon nag mu sàmmoonteeg atte Yàlla atte ci kaw suuf fexe ba yem fa mu war a yem bañ koo weesu. Loolu kat doomi aadama bu ne war na caa jihaad jéem ca kem kàttanam, fu ko Yàlla digal seen ko mu nekk ca, fu ko Yàlla teree bañ ko faa gis. Wa añ yettoo ba ak muy tuub kulla xiin ci bépp waxtu, moo tarifan mbir muy aji tudd bi zambihi ci bàkkaaram li rabbihi ñeel boroomam, min qabli an yakkoona ci njëkk muy nekk saaxitan di aji mere xale ci moom fi zamani ci jamono. Mu kàllaf kat war nay farlu ci fu mu toll di tuub, ndax kurul jàdd daanaka amut, néewoo bare rek, waaye daanaka ab jaam budul jàdd benn yoon néewaana ci jaam Yàlla yi. Kon nag fu mu toll nay tuub di tudd bàkkaaram di ko jéggul boroomam bala ko boroomama mere, ndax bu ko Yàlla meree xolam day wow ba du sawarati ci tuub, te bu tuubul rek boo tuubut njéggal daal koy jafe. Wa min shurutiha bokk na ci sarti tuub ya nadaamatun rëccu xalaamaa ci la nga xam ne faataxo raw na ko minal maxaasi ci ay moy musjalan lu mu mën di doon. Wa niyatun ak yéene an laa yaxooda mu bañ a dellu li dunoo bi jëm ci bàkkaar ya muddata xumrihi diirub dundam ga li xaw fihi ngir ragalam alqariba Yàlla mi aji jege. Wa an yakkoona ak mu nekk taarikal xisiyaan di aji bàyyi mooy ga in kaana ndem nekkoon na xaasiyan di aji mooy bila tawaanin ci lul yeex. Tuub dañ koo sàkkal ay sart yoo xam ne bu fekkee sa digganteeg Yàlla dong la ñett lay doon. Ba njëkk mooy nga rëccu loolee nga xam moom nga def te muy lu neexutoon Yàlla. Rëccu ga itam nga teg ko ci kaw rek, maa ngi doon def lu neexul Yàlla, bañ koo teg ci kaw tax na ma ñàkk sama daraje àdduna mbaa tax na ma amee ci wéradig yaram mbaa xeet yooyu la. Déedéet, da nga koy teg rek ci man daal rëccu naa lool li ma doon def te neexul saa boroom. Ñaareel ba nag mooy nga dogu ci bañ koo defati mukk mukk li sëg dund. Du tee nag bu la seytaane ma ne mbaa sa bakkan ba nga dellu ca itam nga dellu tuuba tuub gu sell rek bañ a naagu, doonte bàkkaar da nga ko def ay yoon yoon ci bis bi, waaye saa yoo ko defee rëccu tuub rek baax na, ndax Yàlla mën na laa dimbale nga mujj bàyyi ko bu wér. Ñetteel ba nag mooy bu fekkee bi nga naa maa ngi tuub daa fekk nga nekk ci mooy nga bàyyi ko fas saasay saasa, ndax kat boo sëggee ci may ba noppi naa damay tuub ngay mel ne kon kuy reetaan Yàlla. Daanu ko faral di misaale léeg-léeg nit ñi muy def rek ci càggante di bëgg wax loo xam ne wóor na ko ne lu aay la, xelam ak gëmam dal na koy fàttali ne ko li ngay bëgg a wax lu aay la, waaye du tee rek mu ñeme Yàlla daal ne dama Yàlla jéggal waaye nangam nangam, te fekk na moom laata mu koy wax rek wóor na ko li muy bëgg a wax aay na te fàttiwu ko moo ko tey, waaye day wax rek yal na ma Yàlla jéggal waaye nangam ak nangam, loolu ëpp naa def. Wala loxoo dee di ko ñeel taxirun yeexe aw tasabur wala muñandiku li taw bët ñeel tuub. Wala yaqulu te du wax ne asbiru damay muñ xataa tafi ba dikk hidayatur rahmaani jubaluk aji yërëme ji, fa inna zanaka lii xalaamatul xidlaani mandargam gecc la maxa shaqawati ànd ak texee di waraynil xalbi ak tirib xol. Inni naka man a'uudu danaa muslu min huma ci yooyu yaar bi rabbi ci sama boroom. Mu kàllaf nag su jàddee yoon daa daal di war a gaaw a tuub dellu ci Yàlla, waaye bu mu jekk di wax naa Yàlla naragul rek ma jub, waaye bis bu ko soobee rek ma jub, déedéet. Ni nga xamee ne rek bu siburoo Mbaa dara di ko met day taxaw temm ci seetlu ko faj, te du bàyyi rek ne bu neexee Yàlla lee mu sedd. Noonu la war a góorgóorloo ci saa yu jàddee yoon daal tuub fi saasa delluwaat ci Yàlla. Waaye ko dégg mu naa rek damay bàyyi rek bu neexee Yàlla danaa soppiku danaa jub, xam ne kooku daal dafa ñàkk tawfiixu bi Yàlla te texee di ak xol bu tëree tëree rek dal na ko, te yooyu yaar moom mat naa muslu. Moo tax mu naa yal noonu Yàlla musal ci texee di googu ak xol bu tilima tilim ba nga xamee ne rek nangoo te jëmati ci aw yiw. Xaqiiqatu tawbati dëgg-dëggi tuub tarku zambin moo di bàyyi bàkkaar sabaqa boobu jiitu woon na misluhu am kemam li wacci rabbi ngir jëmmi buur bi xalaxtiyaarin ànd ku coobarewo. Dëgg-dëggi tuub daal nee na mooy bàkkaar boo xam ne mas nga koo def nga jekki-jekki bàyyi ko te Yàlla tax, te fekk ba nga koy bàyyi nga mën koo bàyyi. Waaye bu fekkee da ngaa dem a dem ba cër ba nga ko daan defee mënatul bàkkaar booba rek nga daal ne man tuub naa, dañuy jàpp ne kon ñàkk pexe la waaye du tuub. Tax mu naa laaka misli samami du caagéen lu mel ni ki ak tëx wa daayi farjin ak jàngoroy pëy, pëy mooy sawukaay, waa xaman ak gumba, wa bakkamin ak lu. Ku daa déglu ci noppam lu aay dama dem nag ba nopp ya tëx mënatu ko déglooti, bu ne tuub naa dañuy jàpp ne kon ñàkk pexe la ndax mënatu koo déglooti. Ko daa mooy Yàlla cib sawukaayam dem ba yàgg sawukaay ba dagg mbaa mu am sikk soo xam ne mënta moytu Yàlla, bu ne tuub naa dañuy jàpp ne kon daa ñàkk pexe waaye du tuub. Ku daa xool lu aay mbaa mu di ko wax dem ba yàgg nag mu gumba mbaa mu luu mënatu ko nag mu ne tuub na, dañuy jàpp ne kon daa ñàkk pexe waaye tuubut. Teew na nee nañu bu fekkee Yàlla xam na ci xolub kooku ne bu ko delloo woon cër boobu itam du ko tax a dellu ca mooy Yàlla ga, ba tey Yàlla jégal ko ca loola. Ba li fi nekk kay tarkuhoo mooy ak bàyyeem fàq dong li ta'zimil azimi ngir màggal Yàlla mi aji màgg, wal xawfi ak ragal aydan ba tey min xadaabihi ci mbugalam ga ak alimi gay aji metti. Maxa nadamatin ànd ak réccu xalaamaa ci la nga xam ne xadd xalaa wéyoon na minal maxaasi ci ay moy wal xuyóobi ak sikk mus jaran lu ñu man di doon. Dëgg-dëgg tuub kay nee na mooy da ngay bàyyi bàkkaar ba ngir xam ne Yàlla mu màgg mii daal wërta aaye ba noppi ngay jege la mu aaye, te itam ragal ne ëllëg kat boo taxawee fi kanamam mën na laa def lu méttee métti lu attanut. Su ko defee nañ ko waxe woon nag nga rëccu lépp loo ma sa weesu ci xeeti mooy Yàlla yi dogu ci bañ cee dellooti mukk mukk, nañ waxe woon rek sarti tuub léegi léegi. Wa min shurutiha bokk na ci ay sartam moom tuub bi xawlil xulamaa ci waxi way xam ñi raddul mazalimi delloo tooñaange ilaa man jëm ci ka nga xam ne zulima tooñeef na ko. Sart yi nga waxoon mooy bu fekkee bàkkaar ba sa diggante Yàlla képp la, bu ci doomi aadama yokkoo nag moom kon da nga cey boole defar sa digganteeg doomi aadama ba la ngeen séqoon jeex. Tooñ goo ko tooñoon rek nga fexe ba defar sa digganteeg moom ci ni muy bëgg a wax. Fal yar dut na delloo al amwaal alal ya lil arbaabi jëme ci seeni woroom in wujji doon dem fekkeef na leen addahari ci jamono bi lortiyaa biñ ci dul sikki sàkka. Su fekkee tooñ nga nga tooñoon ab jàmbur wàllu alal la te kookaa ngi dund moom danga koy delloo alal ja te jéggulu ko noone nga defoon ba fab alalam ci loo xam ne neexul Yàlla neexu ko moom itam. Suma isaalam yoo jëdoo topp ndem fekkee fu leen ci jamono fal yar dut kon naka delloo li waadi si moo jëm ci seen way doon bilaa tara duduñ ci dul déng dénge. Su fekkee ka nga séqal alal ja nekkatul ci àdduna waaye ña ko war a doon ña nga fa, da ngay dem jox alal ja ñooñee ko war a doon. Suma isaalam yoo jadoo topp ndem fekkee fu leen ci jamono tasaddaqa kon mu saraxe anhu walis ñoom bi xaa ci alal yooyee kama xakkaa naka mu ko nettalee man ka nga xam ne xàq dëggal na. Su fekkee daal àq ja alal la waaye boroom nekku fa, ku ko war a doon nekku fa, kon danga ko koy saraxeel rek dana jot ci tuyaaba ja bu soobee Yàlla. Mu des nag yàq derub jàmbur. Wa yastaxillu dana sàkkoo daganlu mooy dana jéggulu kulla irdin bépp der akala boobu lekkoon na ko bi xiibatin ci jëw Aw qadfin wala xaste, aw chatmin wala ak ngaañ jalaago feeñ na, in xadara ndeem teew na al madlumu kañu tooñ. Bu fekkee da nga yàqan derub jaambur, moo xam na nga koo jëwoon, moo xam na nga koo tuumaaloon ci dox tànk caaxaan ci njaaloo ti saxut, moo xam na nga koo ŋàññoon waaye moom mi ngi fi, da nga ko koy jégglu ndax mu jéggal la ko. Su ma in fuqida topp ndeem ñàkkeef na ko nag, fal yuksir na baril alxayra aw yiw, alxayra la xallahoo ndax lee moom yajidu dana am shay'an dara yu waddi loolu dana mën a fayee xàq kullihim ak képp ci ñoom bi ca loolee, mustaxfiran mbir mu muy aji sàkku njéggal, wal yarju te na yaakaar xafu rabbihi jéggal ak boroomam. Su fekkee ka nga amee àq ja moom nekku fa te gis nga ne moom du alal, yàqub der la, loolu kat nekkul lu ñu doon, kon say boo rek bari def lu baax, ndax bu ëllëgee boo taseeg moom alaxira am loo ko fayee. Te itam nag nga di ko sàkkul njëggal, ndax boo ko dee sàkkul njëggal di ko ñaanal rek, Yàlla mën na laa bindal tuyaaba sax ci loolee ba loola mën a fara fay la nga ko amee loon ci àq. Yàlla mën naa xam ne yow mi rëccu nga sax bu far mu wuutu la, moom Yàlla fayal la àq joojee far. Xamal ne nag saa yoo tooñee doomi aadama rek tooñaale nga itam Yàlla, ndax Yàlla moo la njëkk aaye nga tooñ sa moroom. Kon nag boo jéggaloo doomi aadama ba nga jégluwaale sa borom boole ci. Wa xarama araamal na almuntaqimu Yàlla mi aji fayantoo, alqahaaru kadi ab notaakon, rada ilan ay caay-caay tasoolu yoo xam dana songe bi xaa ci ñoom annaaru sawara. Nee na suñu boroom kat am na xeeti caay-caay yum aaye yoo xam ne da ko araamal, te ku ko moytuut boo tuut sawara man la caa fekk boo ëllëgee. Xadd xarama araamal na alkasiba fen wal xiibata ak jëw, ma namimat an ak rambaaj, kibran ak rëy, wa xujban ak aaw, xat yàqan goog amaana mu tàbbi wala goog dana tàbbi rek, suma riyaan topp ngistal, sum xatan ak ndéggtal, boxdan ak mbañeel, xasaran ak kañaan, ru'yata fadlin ak gisub ngëneel, xal ahadi ci kenn mutlaxan ak ku man di doon. Muy wéy daa wax ne bokk na ci Yàlla araamal fen. Fen mooy wax lu bokkut ak la am, loolu bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Ak jëw, jëw mooy nit nekku fi nga wax ci moom loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, te fekk sax loola am na waaye bu ko déggoon du ko neex, te bu fekkee loolu foofu am sax moom da nga koo duural boole ja. Moom nag lu yaatu la, ndax loo wax ci jëmm ji mbaa ci lu aju ci moom niki mbubbam mbaay dàllam mbaa montaram mbaa toolam mbaa këram mbaa otoom mbaa ab liggéeyam, moom daal loo wax ci moom loo xam ne rek am na te bu ko déggoon du ko neex rek, loolu jëw la. Ak rambaaj, rambaaj nag mooy dem di nettali ay wax ndax bëgg a yàq diggante nit ñi, lépp loo xam ne boo ko siiwalee moo indi yàq rek ko war a moytu bañ koo siiwal. Ak rëy, rëy moom jikko la joo xam ne ju Yàlla bañ la, mooy jàpp ne am nga martaba, ke am na martaba waaye yaa ko ëppale martaba. Loolu mën naa feeñ nag ci bu la waxee dëgg nga dégg ko doo ko nangu, wala ngay jéem a rëylu ci kawam di ko xeeb ak yu demee noonu. Ak aaw, aaw moom mooy naw sa bopp. Soo nawee sa jëf rek mbaa sa xam-xam rek mbaa sa jikko rek, loolu sikk su rëy rëy la. Aaw bokk na ci jikko yi gën a bon. Ak ngistal, ngistal moom mooy jëf joo xam ne jëfi àllaaxira la nga def ko te Yàlla yi kese taxut. Loo def ngir Yàlla yi kese kese rek mooy lu sell, bu ci leen raxee lu bokk te Yàlla rek ngistal laal ca, bokk na ci yaraam. Ak ndéggtal, ndéggtal moom mooy jëfan jëf ju baax di ko nettali nag ngir bëgg ku la ca tagg mbaa ku la ca naw. Ndi sax boo jëfee lu baax di ko nettali ngir bëgg ñu roy la ca ak sant Yàlla moom dara nekku ci, waaye boo jëfee lu baax walbatiku di ko nettali nag ngir bëgg ku la ca tagg mbaa ku la ca naw mbaa bañ boo ko nettaliwul ñu xas la mbaa yu demee noonu rek, loolu mooy ndéggtal. Boox dan jim ci teg mbañeel mooy jekki-jekki bañ ab julit te Yàlla taxut, la nga koy bañee daal weesuwul yëfi àdduna ak ngir ñàkk déggoog yu demee noonu rek. Kon daal koy bañ da nga koy bañ ngir Yàlla, koy bëgg bëgg ko ngir Yàlla. Kañaan gi mu ci teg mooy sa mbokkum jullit am xéewal te yéene woo ko ko, Boo ca boolee wax mbaa jëf ci sa loxo nag, loolu moom te daal di araam. De sax bu fekkee neexula ci sa xol, maanaam daal kooku am na xéewal goo xam yéene woo ko ko, waaye boo sañoon sax yéene ko ko, sa xol rek nga mënta wëlbati, te it waxi woo ko jëfe woo ko, kon kenn la ca bindal bàkkaar. Waaye nag boo ko waxee mbaa nga jëfe ko rek moom mu nekk kañaan goo xam ne gu araam la kuñ lay bindale bàkkaar. Ci topp mooy ñi Yàlla sàkk nga defee ne gën nga ci kenn kenn kenn. Saa yoo gisee ne ñi Yàlla sàkk gën nga ci kenn kenn rek, xamal ne loolu amee nga ak rëy te ëppoon naa def, ndax li ñu gën a nit mooy xam-xam ak diine, te xam-xam ak diine tëkkuwut, ndax ak mujj rek am solo, te ndegam xamagoo sëg mujj, ki xamagul ak mujjam. Kon xam-xam ak diine lu mu rafet rafet sant rek te góorgóorlu ak ragal moo ca war, waaye wërtu tax mu defee ne gën na kenn ci xam nga mbaa ca jëf ja. Wal hamza ak hamza, wal lamsa ak lamsa. Bokk na ci Yàlla araamal sikkal ab jaambur ci kaw junjëg sa bët ba ñu xam ko, ak sikkal ab jaambur ci kaw junjëg saw làmmiñ ba ñu xam ko. Wal hamsu haybun bi ishaaratil huyoon, wal lamsu bil lisaani mayis yaa fatin nga jàngoon ci aljawhar. Alhamsu ak lamsu xeeti jëw lañ, saa yoo xam ne fexe nga bañ xam sikkus jaambur ci kaw nanga ko junje ci sa bët bañ xam ko mbaa saw làmmiñ bañ xam ko rek, loolu xeetu jëw la te bokk na ci araam. Waylun likulli humazatin lumaza, koy jàng ci alquran. Kazaaka naka noone alxabasu fo. Fo moom dañuy seet rek mépp po moo xam ne yoon yoonte bi aaya na ko rek ñu war koo moytu. Booy jàng jawhar ni teqale woon nañ ko, am na fo mu araam, am na fo mu ñu sib, am na fo mu dagan, am na fo muy sopp. Kon nag mën ngaa dellu ci teqale ba foofa. Suxriyatun ak reetaane. Reetaane sunu borom da ko bañ lool ba wax ne laa yasxar qawmun min qawmin xasa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in xasa an yakunna xayran minhunna. Bu góor reetaan góor, ndax boo demee kookee muy reetaane ko gën. Bu jigéen reetaan jigéen, ndax boo demee kookee muy reetaan moo gën moom mi di ko reetaan. Kon reetaane moom ëpp naa def. Sina ak njaaloo. Njaaloo mooy jote góor jigéen ci sawukaay te fekk waruñu woon a jote, ndax ab sëy doxul seen diggante, ndax léegi mu wàllu njaam amatut. Kon sëy rek mooy tax seen diggante ñu sañ a jote ci sawukaay. Kon nag suñ jotee rek ci sawukaay te sëy doxul seen diggante, loolu njaaloo la, bokk na ci yi gën a araam. Kazaaka naka noonu rafasum beec maxa ajnabiyatin ànd ak jaambur bu jigéen. Booy jàngooy wi nag maxa ajnabiyatin rek, jaambur bu jigéen bul waxanteeg moom waxante wu neex di ko kolaas, mbaa waxanteeg moom lu jëm ci jote góor a jigéen yu mel noonu araam na, ëpp naa def ak koo xam ne jaambur la ci yow. Jaambur bu jigéen nag mooy koo xam ne araamu laa takk, moo xam am na jëkkër moo xam amul jëkkër. Ka nazarat ni ki xool, kasaa ni ki nii xadd xarama araamal na ak taladduda bànneexu bi sawtihaa ca kàddoom ga. Jaambur bu jigéen nee nañu suñ laa xool lu may kanamam ak ay téngam ci sartub sax mu wóor la ne xool ga doo ci am fitna, te it jëmmi xool ga jubluwoo ca bànneexu. Yooyu yaar bu ca tasee nga xam ne xool ga jubluwoo ca ak bànneexu te it ragaloo ci fitna, kon mën ngaa xool kanam ga ci wax yi ñooñu. Ba tey jigéen joo xam jàmbur la ci yow, dañ lay aaye ngay bànneexu ci kàddoom, ndax dañuy bañ bu la kàddoom neexee boo tuut seytaane ñoddi la bëgg laa booleeg moom ba nga joteeg moom joteegu araam. Kon na nga moytu bànneexu ci kàddug jigéen joo xam ne nii jàmbur la ci yow.
Wa aklu maalin naasi, lekk alal nit ña duuna tiibi nafsin ci lul teyu bakkan, yu addi dana àggale an nafsa bakkan ba li taxdiibi jëm ci ak bugal. Te bokk na ci ñu war a moytu lekk alali jaambur te xolam seddu ca. Lekk alali jaambur te xolam seddu ca bokk na ci li taxa Ami mbugal bu ëllëgee. Kal ak li niki lekk bi diini ci turu diine. Ba tey na moytu lekk al nit ñi ci turu diine. Kooku nag am na anam gu fés, am na gu làqu. Gu fés gi mooy lu mel ni wax ne day tabax daara mbaa jàkka ak lu ko nuru, xeeti projet yi jëm ci diine, ba noppi biñ ko jox alal ja du ko ca def. Bi des nag mooy ñu yaakaare ko xam-xam ak mbaax te xam ne loolu nekkul ci moom, kon buñ ko joxee alal wërta nangu. Ci gàttal rek, alal juñ koy jox te wóor ko ne la tax ñu koy jox nekkul ci moom rek wërta nangu. Ci buñ koy jox asaka sax te wóor ne moom loruwut wërta lekk asaka sax wóoruta nangu. Wa bi shafaaxati ak ci tinoo. Ba tey bu la Yàlla maye daraja nga mën a tinu kenn ci kanam àttekat yi ak kanam yoon, danga koy tinu rek ngir Yàlla, waaye doo ca sañ a laaj alal. Bu fekkee ne nag dafa laaj paas dem ak yu demee noonu nag, moom na laa jox paas, waaye nag daraja ji moom liggéeyoo ko, defoo ko dara, koo ci mën a xeetli xeetli ko ci rek, waaye dees la ca fay dara ngir la ngay toppatoo ci sa daraja. Wa hakaza niki ni taxiiru fi'li taaxatin, yeexee def ak topp Yàlla. Yeexe jullik farata lay wax, maanaam jullik farata nga yeexe ko ba waxtu wa jàll ci sa coobare, bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Julli sax boo ko yeexee ba muxtaar ma rek jàll da nga am bàkkaar bu mag, rawante na nga yeexee ko far ba daroor yu itam jàll. Moo tax mu teg ci falaa takun bul nekk mu wax xira salaati di aji yeexe julli ga xan waqtihaa wal si waxtu.